Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Cellantu jot na te wej wej jot na am kumana leeral ko daa am ñu xam til wax ji ndax sori na. Cellantu jot na te wej wej jot na am kumana leeral ko daa am ñu xam til wax ji ndax sori na. Cellantu ngir kala na màggal gi kañ la tana dem danga ndax kile tontoom am na noo dula na wej wej ji ñeel kamana moona mi ay jatana nu wey ku wey nun nu wey ku laggulit lagg na. Màggal gi kañ la a cam-cam burki nag dagana ci yem ka koy réere cam-cam rabbana rëbb na. 18 safar Cheikhuna Ahmadu mi ku ne na yémeem gi yéeme na moo ciy sant buur rabbana. 18 safar mile na soññeeti gaayitana Ahmadu Bamba na ngeen ko sant leer rabbana. Ma ñalli ñukku tëtëb na far far tana ku am cërub yiw na na jaaraama Ahmadu na jaaraama Ahmadu na kuy soj di wér dama na war ngay gërëm kala na santal ma buur rabbana. Sëñ Bamba tax nga la na xéewali doy tala na wërsëgu yaa nungu na jaaraama Ahmadu na. Nañ fi li mooy kanu na Cheikh Bamba ak bëgg na kuy wax nga ber ko kana Cheikh Bamba ak duma na cey gore lenta bana Cheikh Bamba ak dugana sellam nga fit waxana gis til ko fenn kana. Na Yàlla buur rabbana fay Bamba Ahmaduna xéewal yi sotti tana rut xër kullu mina. Na Yàlla buur rabbana fay Bamba Ahmaduna xéewal yi sell tana rut xër kullu mina.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.